Waaw, mu ngoog. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àddina. Yéen ñi seetaan Yaadikon TV ci diwaanu campement Ngexoox ak foo mën a nekk, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu, di leen félicité waat bu baax a baax. Fu ñu mën a yegg yéen la, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey ñu ngi ci campement Ngexoox, ci écurie Ngexoox Booloo. Tey ji nag ba ñu fi ñëwee, suñu xel dal na, ndax dañu fekk kilifa yi nga xamante ne tey dañoo gunge ndaw ñi ba ñu yegg si fii ñu yegg si tey. Tey nag damay ubbi débat bi, waxtaan ak ñoom, bëgg a xam naka la ñuy waajalee combat bi le 22 mai ci diggante Toubacouta ak Malem Niani. Mais kii kenn dootu leen ko présenté, waajaa ngi nii, ki réeroon ñëpp di ko seet, tey gis naa ko. Kooku la ñu daan Aatu. Aatu mi réeroon feeñ na. Kilifa gi Galas, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu particulièrement waa Yaadikon TV, di la jiital ci nuyoo bi. Yow suñu rakk nga, suñu jarbaat la, di xale bu baax kuy doxal Ngekoox. Vraiment boo ñëwee di couvrir entraînement bi, loolu dañ ci am mbégte lool, ndax du c'est la première fois. Lépp lu Ngekoox di def jëmale ko ci sport wala leneen, yaa ngi ciy participer. Kon vraiment Ngekoox amel nañ la njukkal. Bien vrai que ni sax yàggul dara, xool nañ ni bokk nga ci ñi gën a développé Ngekoox, ñu doon la soutenir fii ci ay ci ASC Yaakaar duñ ko def. Loolu rek dafay marqué ni vraiment am na looy doxal ci dëkk bi. Ñuy ñaan Yàlla nag loolu gën a yokk, parce que ndaw la nga xam goo xam ni da nga pare pour Ngekoox dem ca kanam, te loolu gis nañ ko. Vraiment ñu ne ci ñaanal Yàlla trop, di kontaan trop nag ci lii nga def, ñëw couvrir ko écrit bi, entraînement bi nga xam ni combat bi ñuy waajal muy ci diggante Toubacouta ak Malem Niani. Vraiment muy lu ñu rafetlu lool. Ñuy ñaan Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam.
Mais nag tey jii nii am na loo xamante ne su ma la ci toppul, amaana mën nga ko bañ a joxe, parce que nag xam-xam gi ne sa bopp bi dafa màcc bu baax a baax, ndaw ñi soxla ko. Tey ñu yàgg la gis ci làmb ba tey jii la yaa ngi ciy dox. Tey ban conseil ngay conseil Toubacouta? Ndax nag lu ñëpp wax nag mooy dëgg, waa ji loxo bi daa neex comme lem. Ah, waxal ak moom.
Loolu moom yàgg nañ koo dégg ci làmb, mais Touba liñ koy conseillé d'abord mi ngi ci, mooy topp ay kilifaam, ànd ak ay bokkam, déglu waa dëkk bi. Te yaakaar naa loolu moom ma nga ci. Léegi li ci des mooy jour combat bi, buñ ci àggee, ay loxo moom ku ñoom ñaar ñëpp ku nekk daa yor ay loxo, te ñoom ñaar ñëpp it ay góor lañ. Te du c'est la première fois Touba ba muy xale ba léegi ci dóor lañ ko xam. Kon bu ñëwee am combat, même bu dee premier combat dóor, ñun loolu duñ ci tiit. Xam nañu Malem Niani bu baax. Mais daal de toute façon buñ ci àggee dinañ xam kan mooy Toubacouta. Loolu rek.
Mu ngokk loolu la sëñ Galas wax, mais dañuy daal di xuus ba ci grand Galas moom tamit. Ama li ma jaaxal, ñaari Galas yee toog. Ah, booy dinañ am ndam. Sëñ Fallou Galas, ah man ndeysaan bay Galas, képp ku wéeru ci moom ndam rek ngay am. Ma ne leen sama gaay, nañu dem ba ci grand Galas waxtaan ak moom, mu am lu mu ñu déy tuuti rek ci carrière Toubacouta. Sëñ Galas, ñu lay ziar.
Delloo ziar ji.
Naka mu bàyyi ngi si jàmm?
Di sant bu baax.
Waaye le 22 bi tey xel dal na, parce que ba ñëwee dañoo gis ñëpp génn ñëw di soutenir Toubacouta, waaye en même temps di soutenir écurie Ngexoox Booloo. Tey ñu fekk la fi yow ngay tàggat xale yi bay si fii. Tey ñu xam la ci làmb, xam ci sa jàmbaar bu ne def ko ci. Tey dañ lay laaj combat bi naka ngeen koy waajee?
Waaw, comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi rek. Combat am Touba am na adversaire, parce que Malem Niani champion la, mais Touba kenn du ko wax. Bu dee bagaar la bëgg rek dina ci doyal. Mais li ngeen di wax rek, ñu ànd ak yar ak dal, parce que nit soo nekkee ci benn affaire, gëstu gis say mag, vraiment dina la motiver ci lu bari. Waaw, di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci le 22, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy, ànd ak président Alou Lamb ak gaa yëpp. Waaw, président yi, vice président yi, ancien président yi, vraiment ndam rek moo ñu yitteel, moo tax ñëpp bàyyi seen liggéey ñoo toog. Kon franchement Yàlla na Yàlla yóbbu ci loolu daal. Merci beaucoup.
D'accord, léegi nag takkusaan bu ne takkusaan la, waaye takkusaan boo gisee ci seen i borom takkusaan lay rawante, ndax mën nga am takkusaan kay am takkusaan, mais takkusaan yi mën na ute lool. Waaye nag tey ñu gis Ngexoox gépp, est-ce que xam nañu valeur combat bi? Est-ce que xam nañ ko dëggantaan combat bi fan la war a yóbbu turu Ngexoox, waaye itamit fan la war a yóbbu Toubacouta? Est-ce que loolu Ngexoox xam nañu ko? Est-ce que loolu ñoom xam nañ quoi, xam nañ tey ji combat bi ni mu toll? Est-ce que ñoom xam nañu ko? Tey ban tegtal nga leen di jox pour ñu mën a xam combat bi du combat bu ndaw, ndax nag moo war a mën a yóbbu Ngexoox fu sore sore? Tey nag donte ko bu dul Ngexoox mu ngi fu ne, waaye lii da cee gën a bokk ci lu koy gën a fësal pour mu gën a dem ci kaw. Lan nga leen di jox pour ñu mën ko déglu, mën a xam ne ni combat bi combat bu jara dem la, combat bu jara soutenir la?
Waaw Jibi, Ngekoox mbooloo la ñuy wax.
Fii ku ko xam-xam ne dëkk champion, ay champion fi dëkk. Bés boobu ñun dina rëcc, ñun ñoo dina ci Touba. Parce que comme li mu koy waxee rek, préliminaire la ci moom. Comme fu mu war a jaar jàll la. Ñun ñi nga xam te ne tey ñooy mag ñi nañ mobilisé wu. Te ku nekk gis na li nga ciy liggéey. Et puis liggéey bi rafet na, seet na, macha Allah, Yàlla Yàlla xeeb dool. En tout cas daal ñu ngi woo ñëpp, ñëpp jàpp ci, mag, ndaw, góor, jigéen. Parce que ndam li rek moo ñu yitteel. Franchement ndam li rek moo ñu yitteel. Et puis moom, parce que bu ñu nee Ngexoox mbooloo, kon doole ji war naa mën a génn. Waaw, mobilisation bi war na taxaw. Jour combat bi gars yi def car yëpp dem Dakar soutenir Touba, accueillir ko. Parce que suñu rakk la, suñu doom la, suñu jarbaat la. Parce que ñun suñuy bàyyi suñu yitte di leen topp, seen njëriñ rek lañ bëgg quoi. Loolu la.
Ah waaw, mu ngokk dégg ngeen bu baax a baax ni ko Galas waxee, ndax kenn ku ne xam na ni tey Boy Sène fu mu mën a yegg ci làmb, moom mi bokk na ci ñu ko liggéey. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal ba léegi du ñu bàyyi, da ngeen ñuy topp sur Yadicone TV, ndax nag fekkee moo leen ci boole. Kilifa gi, maa ngi lay ziar. Non déedéet, grand Birama, ndaanaan nga, même bu dee benn kàddu nga sànni ko ci, parce que am na ñoo xamante ne bu ñu dee seetaan site Yadicone TV, bu ñu gisee sa image mën na leen a gën a motiver, parce que xeebuñu sa image. Kilifa nga te foo mën a waxee ñëpp nañ la déglu. Koo gis am na soppe, dañu lay bàyyeek waa Ngexoox nga wax ci làmb bi tuuti rek.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm ci laaj bi nga ma laaj, parce que man tàmmu ma sax di wax ci gars yi laa koy jox quoi. Boo gisee ma wax ci booy yi ñoo tax ma ñëw fii wax ko, parce que booy yi il faut ñu jàppale leen ci wàllu làmb. Waaw, làmb moom nañ ko dañ ko dese woon a jàpp fii Ngexoox, mais nag nii ma gis tey mel na ni gars yi ñu ngi ciy xaw a ñëw tuuti quoi. Waaw, di la gërëm nag, parce que lii nga def nii ci luy jàpp làmb ci la bokk, parce que man xam nga tàmm may wax ci mbooloo. Daanaka li ñu waroon a wax yëpp Galas wax na ko.
Wax nañu ko. Ay ndaanaanu làmb lañu. Waaye ndaanaanu Ngexoox lañu. Parce que ci loo mën a dem rek loo xamante ne farata la, da nga leen ci fekk. Bu ñu dox ci daray caaxaan, farata moo leen di doxloo saa su nekk. Kon tey bu ma leen fekkee rek damay ñaaxaat ndaw ñi nañu topp ci seen i ginnaaw kilifa. Ndaw boo bëggee yegg ci yoon ba nga jëm, da ngay déglu ay conseils yu mag. Moo tax tey ba ma ñëwee dama kontaan bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo ak waa Yadicone TV?
Waaw, di leen gërëm, di leen sant rek, parce que lii ngeen di def moom luy avancer dëkk bi la quoi. Waaw, bu ñëpp meloon ni yéen daal, xam naa ni affaire bi dina gën a jëm kanam quoi. Ñu ngi lay gërëm di la sant nag. Waaw, di encourager booy yi nag ñu jàpp, xam nañ ni làmb neexul, mais nag nañuy muñ quoi, te ñun ñuy topp si seen ginnaaw toujours ñuy war nañ ñuy jox cër bi ñu moom quoi.
Surtout.
Waaw, parce que booy yi yëpp xam nañ leen, dañ leen di topp fu ne, dañuy dem ci làmb, amul làmb duñ dul dem. Léeg-léeg sax da ngay gis mbër dugg ñu laajte, bu kenn manqué ci ñun dañ lay laajte. Kon nag war nañ ñoo fonk bu baax.
Seen baax, waaw, yéen a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, mu ngokk ba léegi nag ki ma leen di wan, ndeysaan, ah, mu nekk ndaanaan bi nga xamante ne campement Ngexoox gépp xam nañu ko. Laaj leen ma fan la dëkk. Non, su ma leen ko wax day yomb, da ngeen may topp ba ci kanam ngir ngeen mën a xam fi mu dëkk. Grand frère, suma grand la, suma grand la moom itamit, ndeysaan, campement Ngexoox gépp xam nañ la, grand Modou Soirée. Nga nekk jàmbaar joo xamante ne kenn dootu ko naatable ci àddina. Tey ñu ñëw fii fekk la fi, suñu xel day dal. Bu ñu amuloon confiance ne dinañ am victoire ci combat bi sax, dinañ ko am tey ci bi ñu la fi fekkee, xel dal, ñu mën a xam ne ni neexul ba neexul, ndaw ñi ñu ngi leen di tàggat. Tey lan ngay wax ci combat bi nga xamante ne mooy am le 22 mai ci diggante Malem Niani ak Toubacouta?
Bon, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant Yadicone TV, di rafetlu seen liggéey ci Ngekoox, parce que tamit dëgg-dëgg yéen a ngi wane image Ngekoox. Lamb ji tamit ñu ciy am yaakaar bu baax a baax, ndaxte Toubacouta nekkatul ku ñuy laajte ci làmb, te it Ngekoox dafa am fu mu àgg ci làmb, parce que tey jii bu ngeen ñëwee fii ci Ngekoox mbooloo, yéen a ngi fi fekk Sele la, fekk fi Moussa Faye, ñu nekk ay champion yoo xamante ni fi mu toll nii fu nekk ci àdduna bi léegi xam nañ leen. Kon nag bu Toubacouta nekkee juddoo fii aussi, yaroo fii, màggee fi, moom it nekk ci seen biir, kon amatul leen luñ koy ragalee. Di ko ñaanal Yàlla rek sunu borom may ko ndam, waaye liñ koy digal rek mooy que ni làmb moom Dafa wuyoo turam. Liñ koy ñaanal daal mooy mu sunu borom may ko ndam, waaye nag mu teey, xam ne Ngekoox gi yëpp a ngi ci ginnaaw di ko xaar. Nit nag boo baree lu lay nekk sa ginnaaw di la xaar rek, soo taxawee ci géew war ngaa sóoraale ñooñu te xam ni soo pertee ñëpp a perte, soo amee ñëpp a am. Kon nag mu bañ a doon lu muy caaxaanee te xam ne fi mu toll Ngekoox gi yëpp a ngi ci ginnaawam di ko ñaanal Yàlla nañ sunu borom defal ndam te mu doon ndam lu ko jig jig waa Ngekoox. Loolu daal lañ koy ñaanal, incha Allah.
Incha Allah. Kon gars yi, mu bokk grand Modou Souare moo doon wax ak yéen. Mais nag Pa Abou, dama lay yóbbu ci ki nga xamante ne nii ndeysaan mu ngi dox ci sport rafet. Amoon ba léegi rek di leen ko wax, tey campement Ngexoox dañoo soxla mbooloo, te tey jii nii nekk nañ ci dëkk bi nga xamante ne képp ku ñu mën a dégg, foo mën a dem dañ lay jox cër, parce que campement Ngexoox ay nit ñu responsable ñoo fi ne, ay nit ñi nga xamante ne lu ñu mën a uti dinañu ko am ngir gëm seen bopp, waaye xam ki ñu doon. Tey nag ma taxaw Mon Ndiaye. Mon Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi ak waa Yadicone TV, di la bàyyi ak mbokki Sénégal. Tey ñu jëm ci bés bu mag a mag le 22 mai ci diggante Toubacouta ak Malem Niani. Tey lan ngay conseil sarak, waaye lan ngay wax waa campement Ngexoox pour bis boobu ñu mën a dem jëli ndam li daal di ñëwaat?
Waaw, asalaamaaleykum waa Ngekoox, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sant, di wax ne vraiment tey moom bi ñëwee si écurie bi kontaan nañ lool, ndax taxawaayu écurie bi am na solo. Champion yëpp ñëw leen jàppale si Touba, ñi nga xam ne ñu doomi Ngekoox yëpp génn nañ ñëw jàppale si Touba. Ñu ñaan Yàlla rek bu ñu yeggee ci bis bi, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Mais ñu joxe lancement boo xam ne ñun xam nañ lan moo tax mbër di am combat. Ñun amuñu lu Ngekoox. Su doomu Ngekoox waree génn di bëre ji, képp ku dëkk Ngekoox di dund sport ak foo mën a nekk rek, nañ génn topp ko. Nañ fexe daal stade bi 2 heures waa campement fees ko dell. Buñ tourné gis stade bi mu fees dell, ñu poussé suñu doom, ndax sport léegi supporter daf see baax. Te booy ay champion la ñu mën nañoo bëree. Mais tey ñu ñaan Ngekoox nag na ci ñëpp jàpp, ndax su Touba gagné, Ngekoox rek moo gagné. Su Touba perte, Ngekoox moo perte, ñaanuñu ko Yàlla. Kon nag na ko ñëpp génn topp jàppale ko, ñu am ndam lu sedd guy. Vraiment daal ñu ngi préparé dimanche, taxaw suñu doom, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Ñu ñaan nag képp autorité yi nekk Ngekoox ne ñëpp jàppale Touba, xam ne seen doom jooju la ñu am, suñu doom mooy bëre. Nag ku ne ñëw jàpp ji, ñu jàppale gunge suñu doom, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy. Mais ñu ngi kontaan ci site bi, vraiment liggéey bi rafet na.
Yadicone TV.
Yadicone TV, kontaan nañ ci yéen.
Mu ngoog.
Merci.
Merci beaucoup. Ayca Diop, mu ngoog. Tey nit ñee ko wax, du samay wax, parce que tàmm naa saay su may wax ñëpp dañ naan Jibi da ngay waxee ak xatar, parce que réalité ngay wax. Mais tey du ma xaar kenn di ma ko wax, mais moom dafa bokk ci ñi nga xamante ne day développer le campement Ngexoox. Tey lamb la ñu woote, te kenn ku ne xam nañ ci football lañu ko xam, waaye ci yoonu Ahmadul Xadim lañ ko xamee. Tey mu nekk nit ku baax. Tey ñu fekk la fii Ahmadou, tey xam na ni yow doo dox ci lu dul farata, ndax football bu wootee yaa nga ci ba mu jeex tàkk. Tey lamb woote ñu fekk la ci. Sa secret lan la, yow ak jeunesse su campement Ngexoox? Waaye nag nga wax tamit ci lamb ji nga xamante ne moo am ci diggante Malem Niani ak Toubacouta le 22 mai incha Allahu Ndakaaru. Dañ lay bàyyi ak mbokki Sénégal nga daal di def tuuti waxtaan.
Asalaamaaleykum Jibi, maa ngi nuyu waa Ngekoox, di nuyu population bi yëpp, di wax ni bon, ginnaaw ba ñu sante Yàlla ba pare, ñu ngi rafetlu sa liggéey, ndax Yàlla dogal na ci sa coobare, ci sa góorgóorlu, ci sa bëgg lu baax, tax na lépp lu réeroon Ngekoox ci lu baax yaa ngi koy yëkkati. Loolu nag ñu ngi la ci encouragé, di la ci félicité, di la ci ñaanal Yàlla mu jëm ci kanam. Waaw, sama teewaay fii nag dafay ñaari facette. Bi njëkk mooy sport ba pare, beneen bi ci desit mooy ak mbokk, ndax nit moom buñ nee nit ay mbokkam lañ koy njëkk a laaj. Ki am bés nag muy Touba, dafa am luñ bokk, ñu bari xamuñu ko nag. Muy ndijaay lenk ci man. Yaayam ak sama yaay bokk fuñ jógee ñëw fii Ngekoox, muy ku am cër, di ko baax, di ko neex a àndal. Defe naa ñi taxaw fii ñëpp ñu ci bari boo leen posé woon question moom duñ xamuñu ko.
Waaw, man de maa ngi koy doog a xam te Touba léegi léegi ñoo nekkoon chaque instant ñun ñooy ne, mais lii maa ngi koy doog a xam.
Waaw, moom nag bari na loo xamante ne ñu ngi koy doxal, mais ci sutura ak ci liñ ko war a teg. Muy bés boo xamante ne nag bon, duñ ko cof. Ñi ñu dégg ñi participer ci ñëpp def ko, mel na ni ñun lañ ko defal parce que ñun la waroon. Donc ñooñu ñu ngi leen di remercier. Ku ci demee ni ñoom Alla Fall, moom suma jeune frère la, ñu bokk lu bari, di waxtaan, di diisoo ci lu bari. Bon, gis nañ initiative yi, kontaan nañ ci lool, di ko ñaanal Yàlla li mu ci bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal lu kawe njortam. Di wax nag bés bi mënuñ cee am lu dul victoire parce que moom lañ ci bëgg. Bon, li ñuy wax nag mooy bon, comme niñ ko waxee rek, parce que mbër moom mbooloo mooy dooleem. Loo mën a bëree te amoo mbooloo, amoo population, dafay am lu mu fu mu dese.
Di ñaan nag Ngekoox yëpp ñu génn dooleel ko mu am ndam, parce que Ngekoox ay champion fi. Ñoom ñii ñëpp ñun dañuy jokkoo ak ñoom, dañuy ñëw di ñu seet, di ñu wax seen ay combat, ñu koy suivre, di ànd ak ñoom ci yu bari, mais ay jàmbaar lañ. Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla daal, combat bi Yàlla na doon suñ combat boo xamante ni mooy déclenché Ngekoox ci fànnam yëpp daal.
D'accord, mu ngoog. Ahmadou moo doon waxtaan ak yéen, mu doon koo xamante ne nii chaque jour gars ñi dañuy def ci moom témoignage yu am solo, parce que xeebul xeebul bésu kenn. Foo ko mën a woo ci lépp loo xamante ne ci domaine campement Ngexoox da nga ko ciy gis. Lu dul Ngexoox ñoru ko, waaye yeneen grand frères yi, supporters yi, ñi toog ñëpp ñu ngi leen di béggee, di leen jaajëfal. Tout est possible bu nu ko gëmee, tout est possible bu ñu bàyyi critique yi, tout est possible ci kaw bu ñu xàccandoo dóorandoo. Campement Ngexoox xajul ci benn dëkk, campement Ngexoox du moroomu lenn. Tey ji ci kaw ñu gëm ko, incha Allahu yal na nu Yàlla may victoire, moom mi koy joxe. Laaw buur bi ñu ngi la koy ñaan. Tey nag combat bi moo war a ubbi suñu buntu fi nga xamante ne moo nekk grand combat yu mag a mag yi, te incha Allahu dinañ ci yegg, ndax Yàlla nag bëri na yërmande. Merci beaucoup, da ngeen may topp ba léegi sur Yadicone TV.